Maa ngi leen di sant, di leen remercier, ndax depuis lii bi mu amee ba léegi gis nañ seen taxawaay. Depuis keroog vendredi ba léegi yéen a ngi ci, ñu ngi leen remercier bu baax. Tey nag li ko waral jotaay bi mooy problème mu foncier bi moo ko waral. Depuis vendredi ba nëgëni si tooguñu, ñoo ngi réunion di waxtaan loo xamante ni tey nañu mën a def ba jot suñu suuf. Moo waral tey dëkk bi yëpp daje, ñuy waxtaan beneen stratégie boo xamante ni dañ ko jël pour mën a gagner suñu combat. Ndax suuf si kat lañ la waxoon keroog fële rek moom lañ lay waxaat tey. Ñun bañuñu ci suñu bakken, kala koy jël da ngay jaar suñu kaw pare jël ñu jël ko. Ñun pare nañ pour tout, ndax loo xamante ni depuis 100 ans suñuy maam moo ci newoon ba tey. Benn centre bu Seck ñu am fi 21 hectares, te ñun ñi nga xamante ñoo dëkk ci dëkk bi am ay njaboot yoo xamante ni ci la ñuy liggéey, ci la ñuy bay, war a dëkk. Tey nga bëgg a ñëw jël ko, kon toroxal nit ñi ak néewal doole mënut a passé loolu.
Waaw, li xew Mbey vendredi passé, yaakaar naa ni wër na Sénégal gépp ci benn xew-xew bu nga xamante ne si dafa ñëw dal si suñu kaw, bettuñu, indil ñu jafe-jafe ak jaaxle gu metti. Ku ñuy wax Serigne Souhaïbou Seck xëy rek ñëw ak i gendarme am dal ci suñu kaw, ne daf fi am bon benn lotissement bu nga xamante ni si toll na si 22 hectares. Loolu xaw ñu yëm te loo xam ne waxtaanu si ak askan wi, waxtaanul chef de village, gisantewul ak kenn, xëy rek ñëw ak ay machine am. Loolu xaw ñu jaaxal ba tax na keroog loolu moo indi fitna bi fi yeewu ci diggante force de l'ordre yi ak askanu Mbey. Waaw, loolu nag mooy li nga xamante ne si daal moo tax nag ñun sol nañ suñu dàll, fas yéenee taxaw fii di suufu Mbey. Képp ku nga xamante ne si nar nga ñëw ne da nga koy foqati suñuy loxo, di nga ko foqati si lu leer wala di nga jaar si suñu kaw jàll.
Waaw, mooy coowul suuf si amoon fii ajuma bi passé. Li nga waroon maanaam suufu Mbey moom lañ bëgg a jël, te biñ koy jël yëgaluñ ko waa Mbey. Loolu nag nekk lu xam ne def nu metti trop. Dañoo xëy xëy rek gis ay gendarme, mu nekk lu ñaaw. Ñun maire moo nu yilif, à part maire, sous préfet, préfet moo nu yilif. Bu ñuy jël suuf si war na ñëw wax waa dëkk bi ni kat nangam ak nangam moo xew. Loolu moo gën nekk lu rafet. Bu ko defee nu waxtaan ba jubóo. Waaw, mais mënoo xëy xëy rek gis ñu xam ne mosoo leen gis. Ñun Souhaïbou Seck mi ñuy wax sax man xàmmeewu ma ko, wallaahi lazim su ma gisoon du ma xam. Da waa dëkk bari naa si morom. Ki fi indi nag nee nañ Ousmane Dia la, mais Ousmane Dia doomu dëkk bi la. Comme doomu dëkk bi la nag, moom moo xam suuf si. Ku fi ñëw si moom ngay jaar. Comme que jaar na si Locafrique ba réussir que keneen kuy ñëw si Ousmane Dia ngay jaar. Mu nekk loo xamante ni nag lu ñu naxarlu la, parce que Ousmane Dia buñ koy bu dëj amoon tey jii ñi njëkk jaar si la bokk. Da bunt yooyu yëpp fi mu nekk tëjee na parce que nangu fee ñëw. Mi ngi génn si média bi naa moom bu yëgul tinu nag da fekk moo nekk si biir, parce que bi ni rey nag bi moom moo ko reylu.
Te loolu ñun duñ ko nangu. Fii boo duggee kere site bi dem nga foofu àll amatu fa, lépp ay kër la. Ak ñi nga xamante tey bu mango jotee wala bu ñuy bay maraîchage si lañ yore seen kër. Kon loolu Souhaïbou Seck bu ne état moo ko jox dafay wax lu ko neex. Te moom centre Souhaïbou Seck tey moom ñuy wax ba léegi tegagul tànkam bi. Bu fekkee dañ koy jox moom am na fit na jël micro mu tontu. Ba léegi dégg guñ kàddoom, moom na def réponse wax kayit bi fu mu ko jëlee ak nan la ko amee ak kan moo ko jox. Ñu loolu lañ soxla, mais ba léegi dégg guñ kàddoom mu jóg. Centre Ousmane Dia bi ñuy wax mooy interlocuteur Souhaïbou Seck. Ousmane bu ñemee na assumer ay responsabilités am, na ko ñeme, na ko ñeme. Ñun ay tracement taxuñoo xeex. Dëkk bi moo ñu ñor, suñuy njaboot yi war a màgg am fu ñu dëkkee, am fu ñu liggéeyee, loolu moo ñu ñor. Dëkk bi amul salarié, ñi fi nekk ñëpp ay baykat lañu, ci mbay mi la ñuy dund. Kon tey moom bu ànd ñëwee tey ànd ak Souhaïbou Seck na li ay tracement la ñuy xeex, xeexuñuy tracement. Dëkk bi moom ambition pour xeex. Du Assane bi mooy xeexloo nit ñi, Assane moomul nit ñi. Dëkk bi ñooy xeex seen alal. Ku ci nekk am nga fi terrain boo xam ne dañ la ko jox nga war ci tabax. Ñii demar nañ ba tabax, ñii ñu ngi ci dëkk ci biir site bi. Kon kenn xeexlawul kenn, dëkk bi ñooy xeexal seen bopp. Moom nee na 86 bi ñuy xeexal déen ca ña doon xeex ca la bokkoon. Ousmane lan lañ doon xeex? Yoon. Yoon moo taxoon dëkk bi yëpp jóg pour xaañ tubaab bi mu jóg bàyyi ko fi. Comme ki mu jaral yoon nag ñoom ñooy xeex. Ñun dëkk lañ bëgg a jël, suñu dëkk lañ bëgg a jël. Kon ñun dañuy jaral suñu bakken. Ousmane na dellu ginnaaw. Bu ñemee na dindi kaala gi muy kaala woo, na dindi kaala gi muy kaala woo.
Bi muy def impasse yi, mook ñoom ñoo ànd topp àll bi di wër, di leen wan tool bi di wa ko moom, tool bi di wa ko moom, tool bi di wa ko moom. Kon xam na ci dara, dafay wax lu ko neex. Xale yi dàq nañ ko ci site bi fii, mu yor oto, ñu ngi ko fekk ci àll bi muy rey nag, ànd ak doomam. Ak ku ñuy wax Thiawlaay Fall ak juróomi doomam, ñu def ay mbuus di séddoo. Fi mu rey nag bi, foofu la commencé machine bi. Diggante Mbey ak Den mën na 5 kilomètres, 6 kilomètres. Bu dee saraxee, xanaa dina bàyyi suufas Den, bàyyi suufas Bambilor, ñëw ba site bi nga xam ne Souhaïbou Seck moom lañ ko jox, mu ni fa lay rey nag bi. Keroog machine bi foofu la commencé. Kon bu ne xamu ci dara, dafay wax lu ko neex. Na wax sarax boobu lan la woon ak lan moo ko jox foofu mu ñëw di fa rey nag. Bëgg nañ réponse yooyu mu tontu ci. Li tax mu bàyyi suufu Den, bàyyi suufu Bambilor, ñëw ba biir suufu Mbey fii machine bi war a commencé mu rey fa nag, nañ tontu loolu, nañ moom na leeral loolu. Bëgg nañ mu leeral ñu loolu. Ñun nag gisuñu Souhaïbou, moom la ñuy gis ci àll bi. Souhaïbou Seck mosuñu koo gis, moom lañ fiy gis. Buñ gisoon Souhaïbou Seck, Souhaïbou la ñuy dal, mais moom mi gis, moom la ñuy gis ak otoom ci àll bi, si moom la ñuy dal ba keroog ñu gis Souhaïbou. Su ñu wanee Souhaïbou nag, ñu dal ci kaw Souhaïbou, bàyyi ko. Nee na Souhaïbou fii la dëkk, soriwul, xam nañ ko, nañ wax fi Souhaïbou dëkk. Moom nee na Souhaïbou fii la dëkk, soriwul, mais ñun xamuñu ko, nañu wan Souhaïbou. Nee na Pikine la dëkk wala Dakar, ñun xamuñ fi mu dëkk, mosuñu ko gis. Moom mi ci xam loolu, bu nee xamu ko, kon dafa wax lu ko neex. Ñun waa Mbey pare nañu, ñu ngi woo cinq villages yi ñu wër yëpp, ñu ngi la woo cinq villages yi ñu wër yëpp ni lii xeex bi nañ ko àndandoo, yëkkateendoo, dóorandoo, ndax li ñu mën a may suñu ndam mooy lii ñu ànd xeex suñu suuf, suñu ndaneel. Amu nit amul lu dul ndanam. Ñun daal kàddu yooyu lañ amoon li ñuy yëkkati. Ñu ngi leen di remercier. Ah, am nañ mbégte bu baax a baax a baax.
Ban décision nañ jël jamono jii nii?
Ci lañ fi nga ñu fekk nii, décision bi ñu jël mooy avance. Ku fi teg, képp ku fi teg sa tànk fii di machine, di géomètre, benn autorité bu fi teg seen tànk tey pour wax ci suuf bii, bu dul yéen a moom suuf si, ñu pare nañ pour lépp. Waaw, tout le temps ñoo ngi ci àll bi, ñu ngi jël ay jeunes yoo xamante ni fa la ñuy fanaan, fa la ñuy yendu. Képp ku fa teg sa tànk, ñun déclaré nañ la guerre, pare nañ pour lépp. Keroog nag ñoom dañoo échec, dañoo rëcc ci ñun. Ñoom ñun ñoo échec sax, ndax la ñu waroon def tey jii mooy lu jéggi day loolu. Waaw, am nañ ci naqar trop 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 trop, ndax réaction bi ñu waroon def keroog ëpp war naa ëpp loolu. Ndax ki yow fajar ñu indi la lu mat 500 gendarme escorte dëkk bi, yor seen rakk mu sel dañuy sànni ba ki am mag ñoo xam ba léegi ñu ngi hôpital. Loolu dafa métti. Bëgg jël sa alal rey la, loolu dafa métti.
Dama yaakaar ni ku xam jamonoy peste nga xam ne loolu du lu tey, du tey. Te yaakaar naa ni soo dee Mbey, ku ko xam-xam ancien nom, boo ko xoolee carte géographie da nga fay gis mu tudd fa Guy Géwél. Peste bi moo leen day dem déménager, ñu ñëw fii tey tudde ko Mbey. Boo xoolee fi Guy Géwél nekkoon ak fii matul sax demi kilomètre daanaka. Fii ay wi amoon foofu mooy Guy Géwél. Ñu ñëw tey nag bëgg a jël fekk loo xamante ni ça date plus de 150 ans, nga ne yow yaa ko moom, te nga fekk suñuy maam di bay. Ñun xamuñu lu dul maraîchage la ñuy def ak mbayum nawet, xamuñu leneen, amuñu leneen. Loolu la ñu fekk suñuy maam ak suñuy baay ak suñuy maamaati maam di si dund, muy suuf suñ doon bayee di si tedd. Tey jii ku bëgg a ñëw foqate loolu laa ne mënul nekk. Loolu mooy li nga xamante ne si ñun moo ñu may suuf si. Waaw, ndax dañ ci juddu, suñuy maam juddu si, suñuy baay juddu si, ñu yaru si, màgg si, di si liggéey. Xamuñu leneen, bay la ñu xam, suuf la ñu xam, waaw.
Waaw, ki ñuy tudd Ousmane Diabou Dène, la moo ko dugal ci coow li?
Waaw, Ousmane Diabou Dène, bon, li ñuy wax ne ku sumb tooy, moom moo dugal loxoom si biir, moo wane boppam, moo tax ñu tudd ko si coow li. Parce que tey bu fekkente ne ay nit dañu jóg, nga dëkk ak ñoom ba mu yàgg, yow dëkk ba nga dëkkoon muy woye mbaam fii, nga jekki-jekki jël say tool yi baay ya nga fa amoon, yow cër ba nga fa amoon nga jaay ko, toxu dem beneen dëkk. Ba pare yow dëkk ba nga jóge woon, nga ne dëkk yooyu tey jii ñoom seen dëkk yooyu noonu armeel yi rek laa fay bàyyi, nga wax ko ba ñëpp, xale yi gën a ndaw sax di ko waxtaanee. Loolu dafa rafetul. Yow ñu lay jëñ loolu, loolu doyatul. Lundi passé moom ñu nekk, mu nekk ci site bi, indi fa nagam bu ñuul, ànd ak ay gaayam, ñuy tuur foofu deret, ne dañuy def sacrifice pour commencer seeni terrassement. Ñu oo ñu ëff rajo jàkk ji, ñëpp fekk leen fa, ñu daw. Yàlla moo def sutura, mais bu fekkoon dëkk baa ko fa fekkoon, kon dina demee neneen. Te nit bu fekkee da ngaa nekk dëkk si dëkk, juddoo fa, yaroo fa, nekk ak waa dëkk ba nekkin bu rafet, am na nu muy demee. Boo jógee ëllëg même alal lu mu neex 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 warul mën a jaay nga jaay sa ngor bay jaay say ngor yi dëkkandoo. Lii moom moo ko dugal si coow li, parce que dafa am loo xam ne dañ ko doon dégg naan moo ko wax far moom tey mu ñëwee woo itam firmé dugal tànkam si biir, ñu teg si bët. Waaw, bu ko ci dara nekkulul woon kon du fa dem di fa rey nag yu ñuul.
Waaw, ban décision la population bu Mbey jël ci mbir mi?
Population bu Mbey, li ñu jël leer na. Keroog bi nga xamee ne sous-préfet yónnee na arrêté ne bépp liggéey bi nga xamante ni si mu ngi aju si terrassement Serigne Souhaïbou Seck boobu ñuy wax, nañu ko arrêté. Arrêté nañ ko, ñun tamit arrêté nañ, ñu ngi toog di xaar. Décision bi ñu jël nag mooy may ñu kenn mu ñëw fii ne day natt ay suuf. Ñu ngi dégg ne ñoom nee nañ dinañ ñëw pour natt suuf si, mais na leen leer ne bu ñu ñëwee seen i dàll fi lañ koy bàyyi. May ñu kenn ku dugg fii di fi natt ay suuf. Parce que ku moom bu fekk lan moo, mais lan moo tax ñu toog ba tey ñuy natt suuf? Yow nee nga am nga 22 hectares ba indi say machine war ko liggéey, ñu dàq la, nga ne léegi kon yow léegi da nga jëlaat ay géomètre ñëw natt pour xam say suuf fan la yem. Kon loolu moo lay wax ne kii amu fi woon dara. Boo fi amoon dara kay duñ la dàq ba pare ngay ñëwaat naan da ngay natt xam say limite. Kon lan moo ko jox loolu? Dañu bëgg Serigne Souhaïbou Seck, xale bu ndaw la, na dem dugal boppam si leneen, bañ a dugg si caaxaan yi ñu koy dugal, mu wuti leneen bu bëggee jàmm si boppam te bàyyi suufu Mbey. Décision bi ñu jël daal fii si Mbey, maa ngi lay xamal ne mayuñu doomu aadama bu fi teg tànk di natt suuf fii, loolu mayuñu ko kenn.
Jour boobu ñun xale yi bu ñu ko fekkoon kon dina demee na neen. Waaw, mais nag ay mag noo ko fekk da ñoom bi ñuy dem amuñu woon xelu photo ko wala def yooyu, xam nga loolu du preuve, mais mag ñi fekk nañ ko fa, mais ñun xale bu ñu ko fekkoon dina am preuve yu leer. Waaw, li ñuy ñaawlu nag, Ousmane Dia mbokk lan li ñu bëgg mu bàyyi suuf si complètement, parce que loolu mooy jàmm ji, parce que fu dara xajul dara xaju fa. Waaw, ñee ki ñuy wax na Souhaïbou Seck, nu ngi koy xamal ni ko suñu suuf mu bàyyi ko, nu ngi koy wax préfet, nu ngi koy wax maire, nu ngi koy wax sous préfet, nu ngi koy wax ministre de l'intérieur, moom mi xamante ni moo yor gendarme yi, parce que ñun ñëpp suñu njabootam lan, parce que warul jël ay gendarme di koy yóbbu si ay village naa ñu dem leen si jàkkaarloog ñoom, buñ nooyee ñeneen jël, loolu tegul fenn. Nan jàppale villageois yi si suuf si am, nu wutal leen ay këyit, jàmm ni ñooy ku nekk buñ ko joxee la mu am rek jàmm dañuy ñooy, mais amoo leen i këyit, am ngeen i këyit, loolu lépp ñun état mënu tënk. Kon li gën a rafet mooy nan dem si village yi, village bu nekk Sénégal gi yëpp problème suuf moo fi am. Kon nan dem si village yi, nu jox leen këyit yi ñu war a am, lan war a am nu am ko, la si des nu bàyyi ko ak ñi ñu ko war a jox. Mais namit jël benn nit sa àll ba ñëw ne ko jëlal lu la neex, loolu tegul fenn. Waaw, ñun nag pare nañ pour lépp.
Xam nga motivation bi li ko waral mooy dañoo yàgg a nax sunuy maam. Njàng booba daanaka yaatuwul fii. Xale yi nag tey dañoo jàng ba kayit goo indi ñu jàng ko, yow kayit goo fi taxaw dinañ ko jàng, gën laa xam kayit ga, xam fu ñuy teg seen tànk, dinañ ko topp ba xam lii leer na wala leerul. Bi xale yi amee, bi loolu duggee seen bopp, xam-xam boobu dugg seen bopp, tey jii xale yi yëpp ñii ñenn ñi ñi ngi université, ñenn ñi jàng nañ ba génn ba pare. Ku fii ñëw fii di fi nax nit ak kayit, loolu moo fi mënatul a ne. Kayit gu fi nit indi dinañ ko saytu, dinañ ko topp. Bu teguwul si yoon rek, boo fi duggee ñun dinañ la teg si yoon. Motivation boobu nag moom la jeunesse bi am, ne seen alali baay yi ñu jot a foqati te mënatuñ see jot, kenn mayatuñu keneen nag ku fi ñëw pour foqati loolu. Te décision boobu ñu jël tamit, ñoom xale yooyu, ñun ñii nga xamante ne ñooy seen i mag di seen i baay, ñun ñoo ngi seen ginnaaw, fu ñu aw fa lañ aw, lu ñu bëgg loolu lañ bëgg.
Engagement bi ñu gis ci jeunes yi, lan moo ko waral?
Waaw, parce que sët yi boo demee tey kër yi, boo kër boo dugg tey, juróomi tabax nga fa, juróom benn tabax mu nga fa. Yàlla dogal na ku si nekk am nga terrain foofu. Ñii fartaan, comme li ma la wax, ñii fartaan nañu ñu ngi def fondation, ñii fartaan nañu ñu ngi tabax bay waaj a raser. Nga bëgg a ñëw tey jënd bulldozer maasale ko. Ñii seen i papa amatul doole, seen jàng yàqu na, ci tool yi la ñuy xëy di daan seen doole. Nga bëgg a ñëw maasale ko. Loolu kañ kay jarul ngay dund, joxel sa bakkan dee. Loolu moo war jeunes yi engagé wu, kenn fayu leen, kenn jëndul leen, seen alal la ñuy aar. Voilà. Waaw, foofu la ñuy yem nag. Am na lu mën nañoo wax nag lu bëri. Moom nee na dese na, mais ñu tam dese nañu. Waaw, dese nañ lu bëri. Waaw, ndax fii la yoroo, fii lañ yaroo. Waaw, bu avancé rek ñu avancé, incha Allahu rabbi.